حمدي وشكري لمن كل به سارا له ردا دون صوت عند سرسارا. حمدي وشكري لمن كل به سارا له ردا دون صوت عند سرسارا.
إليك يا رب الورى، يا ربنا يا ربنا يا ربنا، فكن لنا وجه لنا لطفا وأمنا يا أحد، يا من تعالى لم يكن كفءا أحد. Cheikh Bara wàccoon na fi ngir yërmande, ku dib cërëm am nga fa buur ba yërmande. Cheikh Bara mboot ma weesu na wilaaya, ay rakki Seex Mustafa doon nekk fi saxal xidaaya. Sëriñ Bara docteur la woon, demoon na sax bay dekkal kii daana dabu guro tey kii aka jar di màggale.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñi ngi amaat mbégte bu baax a baax di dalal délégation bu am solo bii nga xam ni ñoo bàyyi ko Touba ca Cheikh Moustapha Al Karim mi nga xam ni mooy xalifa Serigne Bara Mbacké, mu yabal délégation bu am solo. Serigne Abdul Karim moo ko jiite, ànd ak ay bokkam. Macha Allah, gis ngeen leen, muy délégation bu am solo. Sëriñ bi dalal leen jàmm, di leen wax fii seen kër la, ahlan wa sahlan, di leen ñaanal tànk yi nga xam ni moom ngeen yëkkati di ko dox, Yàlla na sun Borom nangu lépp ci barkeb jëmm ju tedd ji nga xam ne moom lañ tudde ren jii bis bi, muy jëmm ji nga xam ne ba mu ñëwee rek daa indaale ngërëm, waaye daa indaale ak njéggal, muy Sëriñ Bara Mbacké. Kon ñu jox Sërif, su ko defee mu jottali kàddu yi dalale sëriñ bi. Su ko defee ñu door a jox nag Sëriñ Abo Mbacké moom Sëriñ Cheikh Thioro Mbacké moom Sëriñ Bassirou moom Sëñ Baara, incha Allah. Kon mo Sëriñ Cheikh Thioro Mbacké moom Sëñ Baara, Sëñ Abo moom Sëñ Cheikh Thioro moom Sëñ Baara, moom lañ fas yéene jox kàddu gi, moom it mu wax ci turu Sëriñ Abdou Karim, waaye wax ci turu Sëriñ Moustapha mi nga xam ni moo leen yebal. Kon ñu jox ko kon mu moom Sërif mu yëkkati kàddu yi sëriñ bi.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. إن الحمد لله نحمده ونشكره ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. باسم الشيخ سيدي مبكة ابن الشيخ المرتضى ابن الشيخ أحمد البنبو، ممثل الخلافة العامة للطريقة المريدية بموريتانيا ورئيس زاوية الشيخ أحمد بومبا في موريتانيا، نرحب بالوفد الكريم، وفد أهل الشيخ محمد الأمين مبكة سرين بارا مبكة، وعلى رأسه الشيخ عبد الكريم مبكة، ترحيبا خاصا، ونقول لهم أهلا وسهلا، حللتم أهلا وزدتم سهلا، والدار داركم وموريتانيا موريتانيكم، والشناقطة ترحب بكم كلها، ونرحب بكم باسم الممثلية. Dama ko wax ci wolof yi, maa ngi wax ci sama tuuru sunu sëriñ bi ak sunu yaakaar ak sunu borom Tuuba fii ci Mauritania, mooy Cheikh Sidi Mbacké, doomu Cheikh Mourtada, doomu Cheikh Ahmed Bamba, mooy sunu yaakaar, mooy sunu sëriñ fii ci Mauritania, mooy ñi nga xam ne moom borom Sarsara fii ci Mauritania. Maa ngi wax ci tuuram, maa ngi déglu bu baax a baax waa délégation Serigne Bara Mbacké. Ñu ngi ko wax sëriñ bi da waxoon seen kër bi seen kër la, yéen ñoo moom kër ga bi.
Ginnaaw bu ñu sante suñu Borom subhanahu wa taala, julli si Yonent bi tedd bi, si ndigalu suñu sëriñ, suñu lépp di Cheikh Sidi Mouhamadou Mourtada Mbacké, nekk ren si 20eelu édition bi, ñu am mbégte ak kontante di dalal suñu sang, suñu sëriñ di sëñ Abdou Karim Mbacké, moo xam ne tey mu ne sax yàgg na fiy jaar. Man sama bopp maa ko doon jël si at bu nekk, maa ko doon jëli Roos si suñu jóoriñ, suñu lépp, di suñu xarit, di jóoriñ El Hadji Ibra Seck. Ñaan suñu Borom subhanahu wa taala teeru ko àjjana firdawsi. Wax dëgg tamit mu nekk koo xam tamit léppam joxoon na ko fi waa Mauritanie, rawatina daayira Sëñ Baara mi xam moo fi nekk. Te ren mu ne ni seen sëriñ Yar mi xam mooy njiit mi. Kon nag ñu ngi leen di dalal bu baax a baax, di jégalu tamit bu baax si yoon bi yëpp, waaye jéego yi xam moom lañ def tamit, yal na leen suñu borom taxaw, fay leen ko ay aajo yu mat sëkk. Dañ si am mbégte nag, kontaan, ndax ba ñu demee si sëñ Moustapha tamit, neen leen si am lu koy suñu njot, te lépp gis nañ ko. Kon nag ñuy sant bu baax a baax, ndax démb rek am na fu ñu jógoon tamit, muy seede si seen Mouhamadou Lamine Bara Mbacké, te xamul woon sax ne chérif bi moom ren seen Abdou, seen Mouhamadou Lamine Bara nañ ko tuddee. Kon mu nekk loo xam ne tawféex la, te yaakaar na ñu bari ñoo xam ne ñu si biir saal bi fekkee nañ loolu. Kon nag sant la, ñu leen dalal bu baax a baax, di ahlan wa sahlan, marhaban bikum, yéen seen biir dëkk, seen suuf la, seen lépp la. Kon yàlla na fi nekk tawféex fekk nañ si. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Alhamdulillahi waxda, wasalaatuhu wasalaamu ala man laa nabiya rahma. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi leen di nuyu ci turu Sëriñ Abdul Karim, ci turu Seex Muhammadul Moustapha mi nga xam ni moo tooge jotaayub ki nga xam ni moom lan darajaale bis bi. Di ko ñaanal sunu boroom tabaaraka wa taala dëgëral ko te kàttanal ko ba naal yi mu bëgg a liggéeyal lislaam mu yeggale ko ci nam ko bëggee bi barakatil xadiimi. Ñuy jël kàddu ci seen tur ci mbooloo mi nga xam ni ñoom lañu yabal ngir ñu dikk teewe ci bis bu tedd bii, di bis bii nga xamee ni ci la Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu amee ngërëmalu boroomam. Muy bis boo xamee ni bis la bu am solo ci yoonu murit, di bis boo xamee ni bis bu tedd la, di bisub yërmande, di bisub ngërëm. Bis bu mel noonu nag, ku ci dikk war nga cee taataan bu baax a baax, ci taataan ci ak ubbeeku ci jëmm ji nga xam ni moo tax ñu woote fii, te moo di Cheikhul Xadim. Ñu ñëw fii di topp ay asaaram, ay jeexitam, ngir lépp bëgg loolee nga xamee ni moom la waxoon ci ña nga xam ne ñoo ko fa doon fekk si. Tey jii ñun ñi nga xam ni ñoo nekk seenu njaboot, loola baawaan ba yegg si ci ñun, bokk na ci njariñu bis bi. Ñuy ñaan suñ tànk yi nga xam ne moom lañ jógee ca Touba ñëw fii ci barab bi, loolee nga xam ne moom la Serigne Touba defaloon ñooñee ko fekk si woon, ñoo ngi ñaan yàlla nañu ko Cheikhul Khadim defal. Di wax ni nag fii ñu ñëw sunu kër la, fii ñu ñëw fu nu miin la, fii ñu ñëw njabootuk Cheikh Mouhamadou Lamine Bara miin nañ ko lool. Serigne Sidi, ñoo ngi lay siyaare bu baax, di la ndokkeel bu baax ci bis bu tedd bii, bis bii nga xam ni woote woo ko lu dul ni bëgg mbindeef yi jariñu. Ba loolee Serigne Touba fàgguloon ñoo ko fa doon fekk, loola rek nga bëgg sunu borom fàggul ko ci njabootu tey gii. Loolu nag Mbàkke, ñoo ngi la ci ñaanal, yàlla na sax, yàlla na yàgg te ànd ko kàttan, ànd ko wér ak sago ci doore yi Serigne Touba. Ñun ñii di wax nag say njaboot lan yu ñëw ci biir kër gi, ne xam ni nekkandoo woon nañ fi ak yow. Li nu xam ci yow mooy diine ak fa way jur wa jaaroon rek, foofa nga jaar. Tey jii nag sa njaboot ñoo ñëw ngir di la ndokkeel si, ngir ñëw di bokk ak yow li ngeen bokk, di ñaan Seexul Xadiim yàlla na la ko sunu boroom mottalil. Kàddu yi ñuy yëkkati nag, dañ koo yëkkati ci njabootuk Cheikh Mouhamadou Lamine Bara gi yëpp, muy kàddu cant, di kàddu ngërëm, di kàddu teraanga. Ndax teraanga kat, képp koo xamee ni defal na la ko, mënatoo koo fayati. Ndax lii Serigne Touba def, képp koo xamee ni jël nañ bis bii tudde la ko, na nga xam ne jël nañ teraanga ju rëy teg ci sa loxo. Ndax bis bi mënoon naa am te duñ ko tudde kenn, te du tee mu jag, du tee mu mel nam waru mel. Kon buñ ko jëlee tudde ko ak njaboot ci kenn ci njabootu Cheikh Mouhamadou, kenn ci njabootu Cheikhul Khadim bi, lañ ca bëgg rek mooy lu gën a taaru, lu gën a rafet ak lu gën a jag. Loolee ñu ciy wut nag, ñoo ngi ñaan yàlla nañu ko ci suñu borom tabaaraka wa taala defal. Na ngeen xam ne nag Jëmm jooju yi nga xam ne moom lañ ko tuddee, jëmm la joo xamee ni lu waay wut ci moom man nga koo am, ndax jëmm joo xamee ni Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu moo ko jox leetarum ngërëmam. Kon de kooko jëmm lu waay wut ci moom na nga xam ne danga ko am, muy àdduna di àllaaxira, ndax jëmm la joo xamee ni yërmandey kese la, moom la ko fi suñu borom wàccee woon. Muy koo xamee ni ku lëmu la ba dem te kenn xamu ko, mu war a jot nag ci jamono ñëpp xam Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, yërmande gi nga xam ne moom la ëmbaloon njaboot gi, yërmande gi nga xam ne moom la uufaloon njaboot gi. Ndax de daan nañ wax ni ci ay jamonoom bi muy dund doon na koo xamee ni suñ boroom bu mosaan di tege natt mbaa balaa di wàcc, moom Cheikh Mouhamadou Lamine Bara moo koy dékku ba kenn du ko yëg. Loolee nag yërmandey jaam yi la di xettalik jaam yi. Kon nag bis bii ñu ko tuddee, du ma ni yàlla na wala jaadu na de, waaye xam naa ne lu war a am la ci moom, ndax jëfal na ko digganteem ak Serigne Touba, jëfal na ko ñi mu bokkal diggante ak Serigne Touba. Sëñ Sidi mii toog di way juróom Cheikh Mouhamadou Lamine, Cheikh Mouhamadul Mourtada, Sëñ Saalihu Mbàkke nettali nañu mi nga xam ne moo yor Al Azhar. Jamono yi mu ñëwee ci école ba nettali nañu Serigne Bara de Sëñ Mourtada da ko bëggoon lool ba tudd na ko ñaari leeram. Yàlla dogal ñoom ñaar ñëpp kenn dund ca. Kon yow Serigne Sidi boo ñëwaatee defaat lii, na nga xam ne da ngaa royaat ci tànk waajur ya rek, te ndox nag du bàyyi aw yoonam. Ñoo ngi ñaan suñu borom yàlla na la dëgëral, yàlla na la kàttanal. Ñoo ngi jégg lu baax nag, lii day kàddu yu nuyoo te bett ñu, te muy kàddu yoo xam ne kàddu ndigal rek la, te am murit moom buñ ko joxee ndigal lu ko war a jëfee. Waaye ñoo ngi ciy jégglu bu baax a baax, ci gàttu xam-xam la ñuy waxee, ci xel mu gàtt la ñuy waxee, te gën a néew kàddu nag ci mbooloo mi toog, ndax ñi fi nekk ñëpp ñuy sut. Waaye nag buñ ñu joxee ndigal ni ñu wax leen rek, wax rek la ñuy def. Kon nag lépp lu ci jub, na ngeen xam ne kilifa yi ñu yónni matal nañ sëkk. Lépp loo xam ne dëng na nag, na ngeen xam ne sunu gàttu làmmiñ la ak sunu ñàkk a mën a wax. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatu.
حمدي وشكري لمن كل به سارا له ردا دون صوت حند سرسارا. حمدي وشكري لمن كل به سارا له ردا دون صوت هند سرسارا.